Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم، فليهب بالمصطفى خير الشيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amate solo, jëlee ko ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, mu waxoon ko ci wàllu tooñ. Ku dem ci téereb Sëriñ Alxaaj Mbàkke boobu yi nga xam ne ni daf cee dajale waxi sëriñ bi, tuddee ko Waxtaani Sëriñ Tuubaa, xaajub ñetteel ba ak ñeenteel ba, xëtu 67, 67, dag ci fekk lii may wax. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne tooñ de ñett la: tooñ sa boroom, tooñ sa moroom ak tooñ sa bopp. Nee na boo tooñee sa boroom, dalay delloo say jëf. Boo tooñee sa moroom, sun boroom day jël say yiw jox ko, jël ay ñaawteefam jox la. Tooñ sa bopp nag mooy defal aw yiw ku yiwut. Bu dee bu njëkk bi itam nga xam ne mooy tooñ sa boroom, lu mata moytu la, ndax bu sëriñ bi ne sun boroom daf lay delloo say jëf, loolu alquran la. Boo demee ci suratul An'am, ay 160, sun borom daf see wax ne képp koo xam ne nii def nga aw yiw, danaa la ko fulal ba muy 10, waaye ku def aw ñaawteef, ñaawteef ba nga jëf rek laa lay delloo. Loolu mooy man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa dinaan wax ne sun borom kat boo defee aw yiw, aw yiw moom da ko bari le, dala koy dencal fu yàq yeggut, fulal la ko ba muy 10. Waaye nee na boo defee aw ñaawteef, ñaawteef woowee da ko amut, bañu la ko dollil, waaye da koo amut, moo tax benn ba nga def rek la lay delloo. Waaye nim ñàkkee lum la ci dollil it, noonu la ñàkkee fu mu ko denc, ba taxal dala koy delloo. Kon nag kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu ba say fukk fukk ëpp say benn benn. Loolu Sëriñ Abdul Ahad daana ko firee ay jooji. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul it daf daan wax ne man dey mosuma tooñ sama boroom, mosuma tooñ it sama moroom, ndax li ma seq sama boroom de mooy lu mu mas a digle def naa ko, te mosuma def lu muy tere, te lu mu mas a dogalit neex na ma. Li ma mas a seq ak sama moroomum jaam it mooy mosuma tooñ kenn, te ku ma mas a tooñ jéggal naa la, te lu ma mas a am bokk naa kook ñoom. Bu dee bi ci digg bi nag nga xam ne mooy tooñ sa moroom, boobu moom moo yéesati, ndax buñ demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ fekk xadis boo xam ne ni Abi Hurayra moo ko solo, mooy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog ak saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen lan mooy pertaange, maanaam ak perte? Ñu ne ko ak perte da xanaa mooy ñàkk alal ak yu demee noonu, ca nañ ko déggee. Mu ne leen déedéet.
Ki perte ci sama xeet wi de mooy koo xam ne nii ëllëg yowmal xiyaam andi na ay julli yu bari, andi woor yu bari ak i nat azaka yu bari, daldi lim yiw yu bare bari yi nga xam ne nii des na ci yaakaar yiwu sun borom tabaraka wa taala. Bam ko andee nag ñu jóoral ko ko muy jóor bu rëy rëy ci kanamam. Bam demee ba defe ne moo ko moom moo ca nekk nag, ñam daan xas ak ñam daan jëw ak ñam daan lekk seen alal ak ñam daan tuur seen deret ak ñam daan dóor, maanaam ñam daan tooñ ñëpp ñëw jonguru ko nag, kenn ku nekk ne ko yaa ma defoon lii te mënuma la ko jégal. Mu ne waa kon lu ciy pexe? Sun borom ne ko tibbal ci sa yiw yi nga fayee leen ko. Nee na muy tibb di fay di tibb di fay ba yiwam yee jeex takk te tooñee jeexul. Mu ne kon lu ciy pexe? Sun borom ne ko nag jëlal seeni ñaawteef dolli ko ci say ñaawteef. Nee na bu yiw ya jeexee ñaawteef ya bari day mujj yan ba dis ci kawam gann. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne fa ñuy mujj nag mooy màng ko yóbbu ko sawara. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci Jawharun Nafis di wax ne wa xaddu taflisin la daa man naqada an yatiya shaxsu bi amalin gada ka sawmi wa sillati wa salaati wal xajji wal umrati wa zakati. Dëggi dëggi perte nga daal mooy nit ki indi ëllëg ay yiw yu bari jëlee ko ci woor ak julleek jokk mbokk ak aj Màkka ak umra ak asaka ak yu bare bari. Waaye nag bu mu ñëwee fekk na fa ñoo xam ne nii ñii da leen daan xas, ñi mu daan lekk seen alal, ñi mu leen daan dóor, ñi mu leen daan rey wala muy def sababu la leen rey. Nee na ñëpp ñëw taxawu ko, mu leen di séddale yiwam yu bari yooyee ba mujj yiw ya jeex te tooñ ya jeexul. Yàlla di jël seeni ñaawteef di ko jox. Nee na day mujj nag ñu màng ko yóbbu ko safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne bu leen walaan seen dagga, bu leen lakkaan seen dagga. Ñu ne ko luy walaan dagga? Mu ne walaan dagga mooy tooñ ab jullit, ndax dañuy jël saw yiw di ko jox. Lakkaan dagga mooy tooñ ab yaafar, ndax dañuy jël ay ñaawteefam di la jox. Kon tooñ lu mata moytu la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen moytu tooñ kat, ndax tooñ ay lëndam lëndam la ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla na ci Yàlla musal. Te def aw yiw ni mu méttee, def ko ba noppi jox ko nit koo xam ne ma ngay tëddi nelaw mën naa ñàkk. Te li ëpp ci tooñ yi ñuy tooñante ci sunu biir amul loonu benn njariñ, amul benn résultat boo xam ne da cay jóge dellusiwaat ci ñun, lu mel ni jëw ak yàq der ak rambaaj ak yu no demee. Xëy na dafa am ñu ko Yàlla na mu mel lu neex ci seen bopp, waaye amul lenn luñ leen ci faye wala lenn luy dellusi ca ñoom, te yiw yañ am yépp dañ ko ciy ñàkk. Kon nañ ko moytu bu baax. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo lay sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.